أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer bu tedd wi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fa yéen weesu ñu ngi jeexaloon siiratu sayidina Abi Bakr as-Siddiq. Tey jii ñu ñëw ngir andi ki ci topp ci xol ci sayidina Abu Bakar moomu ci xulafaa rashidun yi, muy sayidina Umar ibn Xataab radiallahu anhu. Umar ibn Xataab mooy ki ñaareel ñi ñuy tuddee al xulafaa rashidun, mooy nit ku màgg koo xam ne buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a am doole ci nit yi histoire yi. Seydina Omar buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi ci gën a doxal seenu ay. Buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a jub ci ñoom am xel. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a sori gis-gis ci nit ñi. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a téye seen bopp ci yëfi jàmbur ci nit ñi. Ab dundam dafa yell lool ñu jàng ko jàng bu mat sëkk te settantal ko, ndax dafa doon ko ab tegtal la ci ak ñeme, akuk yeewute, akuk maanute, doon it kuñ war a roy ci ñàkk a nelaw guddi ngir sàmm sak njaboot, doon kuñ war a roy ci ak dëddoom àdduna ak dundam bu ñagas, ak nag jeexal ab dundam ci fas yéene kenn ku ne ci ak njabootam la war a agsi ci yow ci aw yiw agsi ci yow. Mu doon ko du gënale diggante mag ak ndaw, mbaa muy gënale diggante ku woomal mbaa ku ñàkk, mbaa muy woyefal mbir ngir ni boroom gone la, mbaa muy woyefal mbir ngir ni ki ko moom day ak faqiir. Abubakar daana gendiku ci Seydina Omar ab ak tar, muy ni ku tàng diine la, ku am kàttan la, waaye nag amoon na kóolute ci moom it ci ne ku sellal la li nekk. Kon képp ku ñuy sàmmloo yell na ci yow ak gépp kilifa gu yilif dara nga teg dundub Seydina Omar ci sa kanam, jàppe ko mu doon sa royuwaay ngir ni mu ittewoo woon nit ñi. Ku xool ci moom dana doon ab làmp boo xam ne daf lay leeralal ci say atte, dana la leeralal yoon wi ci saw doxin sa digganteeg nit ñi. Te it ku jàng taarix tàmbulee ko ca kaw ba ci suuf dana ci xamee ni jamono bi yonente bi di dund ak jamono yu xulafaa rashidun yooyu ñu ngi gën ci jamono yi mas a feeñ ci monde, jamono yi monde bi mas a gis ci jamono yooyu yenn melut ci ni moom, muy ñeme, mbañum rus ak dëggal, maandute ak fegu ba loo moomul nga bàyyi ko fa. Loolu mësuñu gis jenn jamono ju ci roy jamono yi yonente bi ak jamono yi xulafaa rashidun yi. Mu mel ni kon seen gouvernement mooy gouvernement bi gën a kawe ci gouvernement yi, mooy gouvernement bi nga xam ni ni mu sàmmee ak njabootam, sellale ne ak njabootam, jubbantee ni jikko yi ak njabootam, mësula am ci adduna bi gannaaw bu yonente bi jàllee ak xulafaa rashidun yi. Kan mooy Umar ibn Xattaab?
Umar ibnul Xataab ibnu Nufayl ibnu Adi ibnu Abdil Uzza ibnu Riyah ibnu Abdillah ibnu Qurt ibnu Razah ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib al Qurashi al Adawi. Ñu ngi koy dàkkentale Abu Hafs. Mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci juróom-ñaareelu maam. Omar mi ngi juddu gannaaw xew-xew ba ñuy tuddee xarbul fijaar ci 4 at, gannaaw ba mu jàllee ba mat 4 at ci la gane àdduna, mu tolloog 581, 581 ci juddu Isa. Omar dafa doon koo xam ni jëkk islam ji ñëwit ko amoon teraanga la ci biir mbooloo ma muy dund, muy mbooloom Quraysh. Omar moom lañ doon defoon safir. Safir nag buñ ko waxee mooy ndaw, ambassadeur ci misaal, mooy ndaw li dox diggante giir gi ak giir gee, nga xam ne bu ab xare masaan xew moom la ñuy yónni muy dox ci diggante bi. Ana nu meloon Seydina Omar? Am njool la woon, waaye ku am yaram la woon, dafa leeloon, dafa xees xesaay bu jëm ci xonq. Nitu càmmoñ la woon, te mooy koo xam ni ab càmmoñam moo ko gën a jubu. Ku gaawoon ab dox la. Mi ngi jébbalu ci atum juróom-benneel ci nubuwa gi, ginnaaw boo ñu yónnee yonente bi ba ma 6 at ci la jébbalu. Bi muy jébbalu mi ngi am 26 at. Ana nan la jébbaloo? Jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni 39 jébbalu nañu, Omar door a jébbalu. Bi mu jébbaloo kon moom mottuli lim bi 40eelu nit. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanoon na ni Yàlla yàlla na nga terale islaam ci ki la gënal ci ñaari gaay yi, muy Omar ibnul Xataab ak Amr ibnu Hisham, te moom la ñuy wooye Abu Jahlin. Yonente bi moo ñaanoon Yàlla ni ko: allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayni ilayka Omar ibn Xataabi aw Amr ibn Hisham, te mooy Abu Jahlin. Usaamatu bnu Zayd nettali na jële ci baayam, mu jële ko ci baayam, mu jële ko ci maamam, jële ci baayam, mu jële ci maamam. Mu wax ni Omar da leen wax ni leen: ndax bëgg ngeen ma nettali leen nan laa jébbaloo? Ñu ne ko waaw. Mun leen: man de ci ñi gënoon a tar ci yonente bi laa bokk, waaye benn bés damay dox ci bés bu tar aw tàngoor ci digg njolloor, digg bëccëg, may dox ci lenn ci mbeddi Màkka yi, umu lu may ma dajeeg benn waay bu bokk ci waa Qurayshin. Moom yow Ibnul Xataab, ana foo jëm? Yow yaa ngi nee nii nga mel ci ak tartar, te mbir mii ngay bañ dugg na sa kër sa yëgoo. Nee na ma ne ko lu mu? Nee na mu ni ma sa rakk yu jigéen jàdd na, te mooy dugg na ci diine islam. Nee na ma wëlbati ku mer lool, te booba yonente bi daan def ñi jëbbalu muy fab benn waay ak ñaari waay di leen boole ak koo xam ni moo leen ëpp kàttan, mu di leen aar, di leen dimbali ci ab dund. Jamono yooyu mi ngi yabaloon ñaari gaay ci mbokk ci borom këru sama rakk jigéen jooju. Yabal na fa ñaar ñoo xam ne moo leen di yóbbaale ci dund. Nee na bi ma waxee loolu ma ñëw ba fëgg bunt bi, ñu ni kooku, ma ne leen Ibnul Xataab. Nee na boobu fekk ñi ngi toog ci biir di jàng alxuraan. Biñ déggee sama kàddu ñu daal di jëkkante, daal di nëbbu, bàyyi fa téere ba. Jigéen ji jóg ubbil ma bunt bi. Nee na ma ne ko yow sa noonu, yow mi noonu boppam, yow mi noonu sa bopp, dégg naa ñu ne dangaa jàdd, dangaa wàcc aw yan, dugg nga ci diine Muhammad. Daal di yëkkati lu ma yoroon ci sama loxo dóor ko ko. Bi ma ko dóoree mu daal di sotti deret. Jigéen ji bi mu jësee deret ji daal di jooy ni ma nag lu la neex defal, na nga xam ne jébbalu naa, dugg naa ci diine ji. Nee na ma daal di dugg toog ci kawlal bi Bi ma xoolee gis ab téere bu nekk ne ca pegg ba, nee na ma ni téere bi lan la? Ni ko jox ma ko. Mun ma du ma la ko jox ndax yelloo yeyoo ñu di la ko jox, ndax yow doo sangu janaba te doo laab, te téere bi laa yamassuhu illa al-mutahharun, ku dul ko laab doo ko laab. Nee na ma ni ko sonal ba mu jox ma téere bi, ma xool gis bismillahi rahmaani rahim. Nee na bi ma rombee baatoob arrahmaani rahim damaa tiit daal di sànni téere bi. Bi ma dellusiwaat bi sama xel dellusee, ma yëraat ko gis sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Nee na saa bu ma rombee aw tur ci tur Yàlla yi rek damay yëg tiitaange ci sama xol, daal di xalaataat sama xel ba àgg ci aaya bi mu waxee ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Aaya bi wax ni gëm leen Yàlla akub yonentam tey dundale ci li mu leen def ngeen wuutu ko ci. Ma jàng ba àgg ci baatub in kuntum muminin. Nee na ma ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nee na mbooloo moom daal di gaaw génn di wax allahu akbar ca kaw ngir bëgg ci baat boobu ñu dégg ma wax ko, daal di sant Yàlla. Daal di ma yow Ibnul Xataab bégal, ndax yonente bi déggoon nañ muy ñaan bisu altine jee ne allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayn, allahumma a'izz al islaama bi ahadi rajulayn, imma Amr ibn Hisham wa imma Umar ibn Xataab. Loolu de Ibnu Asakir moo nekk riwaay boobu. Mu ne ko déggoon nañ muy ñaan bisu altine bee di wax ne Yàlla yal na nga terale diine ci kenn ci ñaari gaay yi, benn muy Amr ibn Hisham wala Umar ibn Xataab. Ni ko nag yaakaar nañu nga doon wuyub ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi ñu xamee ne dëggal naa, ñu daal di may tegtal fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Ma leen ne ana fa mu nekk, ñu ne ma ma nga ca genn kër gu nekk ci ron Safa, daal ma koy leeral te mooy kër al Arxam. Nee na ma génn dem ba fëgg buntu ba, nee na ba ma fëggee buntu kër googu yi, ñooñu ne ma kooku mu, ma ne leen Ibnul Xataab. Nee na kenn ci ñoom ñëwut a ubbi buntu bi. Nee na yonente bi ne leen ubbi leen ko, ubbi leen ko, ndax bu Yàlla namee ci moom aw yiw dana ko gindi. Nee na ñu ubbil ma, ñaari gaay ñëw jàpp ci samay përëg ba ma jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne leen bàyyi leen ko. Nee na ñu bàyyi ma, ma toog ci kanamu yonente bi, mu poñe ma jàpp ci sama baat mbubb, xëcc ma ma jëm si ci moom, mu ne ma jébbalu yow Ibnul Xataab, daa ne allahumma hdihi, Yàlla Yàlla nga ko gindi. Nee na ma ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka Rasulullah, seere naa ne Yàlla rek buur te yow mii yonente bi Yàlla nga. Nee na jullit daal di kabar kabar bu kawe boo xam ne nit ñi dégg nañ ko ci mbeddi Màkka. Te lu jiitu loolu ku masaan jébbalu su ma gisee ñu lay dóor dama ciy bég, damay bég ci gis ku ñuy dóor ngir jébbalu gum jébbalu. Nee na nag bi ma jébbaloo man yaa may itam nag bëgguma lu dul la daloon sama moroom yi jullit yi dal ma. Moo tax ma dem ba ci sama nijaay, ma fëgg buntam, mu ubbi ne ma kii kan la, ma ne ko ma ne Ibnul Xataab. Mu ubbi ne ma lu mu doon. Nee na ma ne ko ndax yëgg nga ni jébbalu naa? Nee na mënu ma def nga ko. Nee na ma ne ko waaw. Mënu ma bu ko def. Nee na ma ne ko jébbalu naa. Nee na mu daal di delloo buntu bi pusaat ko. Nee na bi ma gisee loolu yi ma daal di wëlbatiku, am benn waay bu ne ma dangaa bëgg nit ñi xam ne jébbalu nga képp. Nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma dangay xaar ba nit ñi toog ci wetu Kaaba nga dem ci diw, nit la koo xam ne du nëbbu sàkk kenn moom. Boo ko nee lii sama diggante Yàlla dama leen leeral ne dama jébbalu, ñëpp dinañ ko dégg. Omar nee na ma defe ko ni ma ko waxee, bàyyi bañ toog, ma dem woo waaji bañ ma ne ko lii rek sama diggante yow képp dama la koy leeral, man damaa jébbalu. Nee na mu ñëw daal di woote ca kaw ni Ibnu Xattaab jébbalu na. Nee na nit ñi jóg tàmbali maa dóor, may fayu ba sama nijaay dégg coow ni loolu mu doon, ñu ne ko Omar Ibnu Xattaab la dafa jébbalu ba ña ngay dal ci kawam. Mu daal di dikk joxañ leen ni leen kii ci sama biir kaaraange la nekk, maa ko aar. Nee na ñu daal di may bàyyi. Bañ ma bàyyee ma gis ni la daloon jullit yi ci ay dóor ak bunduxataal daluma, loolu neexuma. Li ma bëgg mooy fa ñëpp jaaroon naa fa jaar. Nee na ma ne lii dara. Daal di demaat ba ci wetu Kaaba, ma fekk sama nijaay toog, ma ne ko déglu ma, mu déglu, ma ne ko aaraange kaaraange ji nga ma aaroon delloo naa la ko léegi, delloo naa la sa kaar. Nee na ma bu ko def. Nee na ma ne ko sa kaaraange boobu bëggatuma kenn di ma aar. Nee na ma demal ak lu la neex, defal lu la neex. Nee na ma tàmbali, nit ñi tàmbali ma dóor, may fayu, ñu nekk ci noonu yi ba ni Yàlla terale islaam mu feeñ.
Omar jëkk muy jébbalu ku taroon la ci jullit yi. Jëkk Omar di jébbalu dafa doon ku teeŋ ci jullit yi. Am na benn jëbër boo xam ni ci bani mu am waa bani mu amal la nekkoon. Omar mbugal na ko mbugal yu tar ngir jébbalu gi mu jébbalu. Amutoon ci moom benn yermaane maa ak ñeewant. Ba Abubakar moo ko mujj jënd goreel ko. Omar dal na ci kaw ab goroom ak rakkam ju jigéen ngir jébbalu wu jébbalu. Te it ku amoon bëgg-bëgg la ci rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax riwaaya boo xam ne dafa nettali ne Omar dafa jógoon ngir rey yonente bi, rangoo jaaseem, ba mu demee la islam dugg ci moom mu jébbalu. Am na riwaaya yoo xam ne noonu lañ ko nettali. Waaye nag Omar ana lan moo ko dugal ci diine islam? Ndax dafa ragal kenn ba tax mu dugg ci? Ndax ci doole lañ ko jaare ba mu dugg ci diine islam? Ndax dafa am njariñ lu jëm ci boppam lu muy xeemeem ba tax mu dugg ci islam? Déedéet, lu benn ci yooyu. Omar dañoo jàng alxuraan mu dégg ko, alxuraan dugg ci ab xolam, jeexital ci am xelam, moo xam ne wax jii du waxi doomu aadama, wax yàlla la. Loolu moo ko tax a jébbalu. Kon Omar dafa toroxlu ngir balaaxab alxuraan, ndax ab arab bu sell arabi yu la, ñu ngi juddoo ci biiri arab ñu am fasaaxa te doon ay woykat. Dégg na ay woy, dégg mbooloo mu am fasaaxa, waaye bi mu gisee wax ji ni mu tàbbee ci ab xolam, xam na ne wax ji du waxi doomu aadama, wax yàlla la. Loolu moo ko yóbbu ci mu nangu ni yàlla rek mooy buur, Muhammad yonent bi yàlla. Nit nag bu doonee ko ñeme te jàmbaare, bu xoolee mbir ba mu doy ko te saase lay yëgal nit ñi ni leen maa ngi ci nangam te doy na ma, te du ca deltu ginnaaw, du ci yëngu, du ci deng-deng. Ndax nëbbu mbir moo gëm wala ak naafiq ci ak manqué ci la bokk. Moo tax mu dem ci yonente bi, bi mu xoolee ba mu doy ko, mu dem ci yonente bi daal di seede baati seede yi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ndax gis na ni dëgg kat ca diine jee la nekk, waaye nekkul ci lii mu nekkoon. Yàlla nangu ñaanuk yonente bi ci jëbbalu gi Omar jëbbalu. Jëbbalu gi Omar jëbbalu doon loo xam ne ak fatxu la ci jullit yi, ni ko Ibn Mas'ud waxe. Jëbbalu gi mu jëbbalu nekk na sabab ci mbooloom boppam ñëpp, mbooloom ñi ko ñi sësoon ci moom daal di nangoo jëbbalu. Ñooñu dañoo jëbbalu ngir dañoo jëfandikoo seeni xel, mos neexiitu alxuraan, xam ni doomu aadama mënut lii. Ñu jëbbalu xam ni danañ daje ak coono yu bari. Ba ñuy jëbbalu nattable wuñ ko, nattable wuñ ne danañ daje ak coono yu baree bari. Ba ñuy jëbbalu xam nañ ne danañu daje ak yeddeel, xam nañu ne dina naqari seenu nit, waaye yooyu yépp faale wuñ ko. Ngir jàmbaar dëgg boo xasee ba gëm dara ba di ca soobu, du ca ragal ku ko yedd mbaa ku koy bundu xatal. Suhaybu Roomi yi wax na ni bi Omar jébbuloo la islaam feeñ. Kon feeñuk islaam dafa mel ni da doon xaar jébbuluk Sayyidina Omar. Ibnu Mas'ud nee na bi Omar jébbuloo day ak tey lañ tàmbali di tedd teraanga ju wóor, muy di dund liñ bëgg a dund te duñ ci ragal dara. Muhammad Ibnu Saïd moom nee na daawuñ ñemee julli ci peggu kaaba gi ndare bi Omar ibnu Xataab jëbbaloo. Bi Omar jëbbaloo di moom dem na julli fa, ñu di ko dóor, mu di leen dóor ba islaam ne léng ñun ñëpp ñu ñemee ñëw di fa julli, kenn ragaltu ci dara. Ana lu tax ñu di ko wooye al Faruq? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Omar ni ko yàlla dafa def dëgg, moo wax Omar ni ko yàlla di def na ak dëgg ci làmmiñu Omar ak xolam. Daal di wax ni moom mooy al Faruq, ndax ci moom la yàlla xàjjalee diggante dëgg ak i neen. Jëli nañ ci Abi Hamr, Abi Omar te mooy Zakwaan, mu wax ni dama mas a wax soxna Aïcha ni ko kan moo tuddee Omar al Faruq? Nee na mun ma yonente bi moo ko tuddee, ndax jullit yi jëkk Omar di jëbul dañu daan làqatu ci kër al Arqam, Foofee lañ daan jullee di fa defe la ñuy def. Waaye bi Omar jébbaloo, dañu yonent bi xanaa nekkuñu ci dëgg bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp. Yonent bi ne ko ah kay, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni yéen a ngi ci dëgg ci bu ngeen di dund ak bu ngeen di dee. Mu ne ko kon nëbbu gi ba kañ? Daal ne ko giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci ak dëgg ni danañu génn, da nga génn. Nee na ba ñu génnee ñu mat ñaari rang, Hamza moo jiite benn bi, bi ci des Omar Xataab jiite ko, bañ dugg Masjidul Haram. Bañ demee waa Quraysh biñ xoolee gis Omar xool gis Hamza, tiitaange dugg na leen joxal mosu leen a dugg. Loolu moo tax yonente bi tudde ko Alfaaruq, ndax ci moom la Yàlla xajale diggante dëgg ak i neen. Yonente bi dinaan tuddee ay saxaabaam ci li gën a ràññiku ci seeni melo. Moo tax mu tuddee Abubakar as-Siddiq di ko waaye tudde ko it Atiq, tudde Omar Faruq, tudde Xaalid Sayfullah. An num gàddaaye Omar ibn Xataab dafa doon ku ñeme, ku wóor, ku dëggu ci lim nekk, ku bañoon ak nëbbutu la di def dara, dawul faale ay noon. Moo tax bi mu jébbaloo da ko fésal ba ñëpp xam ne jébbalu na. Naka noonu bi muy gàddaay it Sayyidina Ali nee na xawma kenn ku gàddaay te làqutuwoo ku dul Omar ibn Xataab. Moom de ba muy gàddaay dafa ñëw ba ci kaaba gi, mu julli julli gu teey, daal di wër kaaba gi wër gu teey, dem ci géew yi nit ñi doon géew, géew par géew, géew gum ci àgg ni leen maa ngi nii di gàddaay, ku ci bëgg sa ndey ñàkk la na nga ma topp ci ginnaaw xur wi. Nee na kenn topp ko ku dul ay nit ñu néew ñoo xam ne ci mustadaafoon yi lañ bokk, ñu daan néewal doole, te bañ ko toppee bañ demee da leen a jubal woon leen aw yoon. Omar ànd na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk xare Badar ak Uhud, fekke alxandaq ak bay'atu Ridwaan, Xaybar ak fatxu Makka ak Xunayn ak yeneen. Omar moom i bokk na ci ñi nga xam ne ba nit ña dawee ci Uhud ba tey ca mbooloo ma néew mu néew ma doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Yonente bi moom la digaloon ca bay'atu Ridwaan mu woo nit ñi ni leen nañ ñëw jaayante si. Omar radiallahu anhu jamono ba ñuy fas sulxul Xudaybiya fekk na ko fa, mu doon lool andu ci woon, neexu ko woon, ndax Suhayl ibn Amr mi yéefar yi yabaloon bi mu waxee ak yonente bi bañ bind sart yi ñuy bind, mu mel ni lépp dafa dal ci kaw diine ci, ndax ba ci jëkk mooy feeg ñeenti at duñ xeex, waaye képp ku gàddaayee ci Màkka ñëw jëbbalu si da nga ko yabal mu dellu, ku jóge ci yow ba mere diine ji ba del si Màkka it da nga ko fiy bàyyi. Yépp doon loo xam ni bi ko Suhayl ibn Amr waxee yonente bi def ko ko nangul, mu mel ni dafa naqare Omar. Omar jóg dem ba mu demee ci Abubakar ne ko waaw, ndax du yonent bi Yàlla? Abubakar ne ko ah kay. Mu ne ko ndax duñ jullit yi ñee di yéefar yi? Abubakar ne ko ah kay. Mu ne ko kon lu nan lañ koy mën a nangoo ci suñu diine ji? Abubakar ne ko fexeel ba taqoog la mu la digal, ndax man de gëm naa ne yonent bi Yàlla. Omar ne ko man mii it gëm naa ne yonent bi Yàlla. Ba mu jógee ci Abubakar mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxee ak moom na mu waxee woon ak Abubakar, yonent bi tontoo ko lu mel ni la ko Abubakar tontu woon. Waaye ba mu demee ba ca mujj ga yonent bi ne ko ana abdullahi wa rasuluhu lan uxaalifa amrahu wa lan yadiani, man day jaamu bi Yàlla laa te ndawam laa te du ma wuuteeg ndigalul Yàlla te du ma sànk it. Nee na Omar daana wax ne mosuma dañ di sarxe ak a woor ak a julli ak a goreel ngir loolu yi ma def di ko réccu ngir di ca tiit, ba mujj naa sax ne lii aw yiw la ci man, ngir mujj na yóbbu ma ci jëf yu baax yu bare bare ngir tiit gu ma ci tiit ci noonu ni ma waxee woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar moom la yonente bi yónni woon ci Saabaan ci atum 7 mu ànd ak mbooloo ñu yónni leen ci giiru Bani Hawazin ci peggu Màkka. Waaye bi ñu xamee ne Omar ngi ñëw dañoo daw, mu wëlbati ko ñëwaat Madina. Yonente bi moom la joxoon drapeau ba ca Xaybar. Bi Abu Sufyaan demee bañ bëgg a dëpp, muy bañ gañee jullit yi ca xaswatu Uhud, ca xarib Uhud, bañ dem ba ñibbi dese leen, Abu Sufyaan ñëw ba yéeg ca kaw dojoo daal di woote ca kaw, daal ni xare nii la demee, bis bi moo fay bisu Badar ba, daal ni onlu Hubal, mooy Hubal feeñalal sa diine.
Nee na foofu yonente bi Omar bin Xataab la wax ne ko jógal nga tontu ko. Omar jóg ni ko allahu a'la wa ajal, yàlla moo gën a màgg, moo gën a kawe, moo gën a kawe, moo gën a màgg. Daal ni ko ñi ñu rey ci noonu ña nga aljanna, te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar. Abu Sufyaan ni ko kaay yow Ibnul Xataab. Yonente bi ne ko demal wujji ko. Omar ñëw ba jàkkaarloog Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ni ko sa digg ak yàlla yow Omar, ndax rey nañu Muhammad? Omar ni ko déedéet, mi ngi lay dégg. Abu Sufyaan ni ko yow laa gën a dëggal say wax ci Ibnu Qim'a. Ibnu Qim'a moo woote woon ca kaw ni qataltu Muhammadan. Léegi mu ne ko sa wax ji laa gën a dëggal ci wax ci Ibnu Qim'a wax, gëm na ni kon mi ngi dund. Ba mu tàggoo yonente bi di umra ji, yonente bi ne woon na ko yaa axi ashrikna fi saalihi du'aik wala tansana. Nee na ko yow sama mbokk, nag nu boole ci sa ñaan gu yiw te bul nu fàtte. Omar yonente bi waxoon na ko loolu ba mu ko tàggoo ngir umra ji. Ana nan la dencale doomam jooju ñuy Xafsa, ñuy wax Xafsa, nan la ko dencale yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Xafsa dafa nekkoon soxnas ku ñuy wax Xunays ibn Abdullah. Xunays moomu moom la yonente bi yónni woon ca Kisra. Bi mu faatoo nag bàyyi fi soxna soosu di Xafsa di doomi Omar. Omar dem na ci Aboubacar tudd ko ko, gaaral ko ko, bëgg mu denc ko, waaye Aboubacar tontuwu ko. Omar mer lool ci loolu, dem ci Ousmane bi Ruqayya faatoo. Ba mu ko ko waxee, Ousmane ne ko bëgg ko maa denc soxna léegi. Mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko Ousmane. Yonente bi ni ko Xafsa ku gën Ousmane a koy denc, Ousmane it dana denc ku gën Xafsa. Ginnaaw bi la ko yonente bi ñaan Omar jël ko, Ousmane mu may ko doomam dañuy wax Zeynabu, dañuy wax Ummu Kalsum. Ginnaaw bi mu may Ousmane doomam ji jigéen dañuy wax Ummu Kalsum. Noonu la lijjantee mbir mi ba kenn ku ne am mbégte. Xilaafa ak Omar. Omar ibnu Xataab ñu ngi jaayanteeg moom ci bis bi fi Aboubacar jógee. Aboubacar moo ko dénkaane woon, mu taxaw taxawin wu mel ni wa Aboubacar taxaw woon. Jihaad yu mel ni jihaati Aboubacar, saxuk Aboubacar ak muñam ci dund bu metti, di dunde mburum bele, di sol mbubb yuñ dabbu daaxe, amuk doylu lool, ubbi ay futuhaat yu bare bare, mboolem dëkk yu sori it moo fa yóbbu islaam. Omar mooy kiñ jëkk a tudde amirul muminin, ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nopp laqoo, Aboubacar wuutu ko, ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah. Ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah. Bi Aboubacar faatoo, Omar wuutu ko, ñuy wooye Omar xalifatu xalifati rasulillah. Jullit yi daal di wax ni ginnaaw Omar nag, kon ku ñëw wuutu Omar duñ ko mën a wooye nu dul xalifatu xalifati xalifati rasulillah, te loolu day gudd. Kon war nañoo wut tur woo xam ni ku fi wuutoote yonente bi moom lañ lay wooye. Ci biir loolu la benn jullit ci saxaaba yi daal di xalaat ni waaw, nun ay jullit lañ, Omar mooy suñ kilifa, ñu ni kon mën nañ koy wooye kilifa ak jullit yi. Loolu moo andi baatu ñu ni ko wooye amirul muminin. Kon moom lañ jëkk a wooye amirul muminin. Waaye nag buñ xoolee ci settantal dëgg-dëgg, mba li gën a wér ci luñ war a wax mooy xalifa biñ jëkk a wooye amirul muminin, ndax tur woowu yeesul ci moom, ndax ka ñuy wax Abdullah ibn Jahsh moom la yonente bi yebaloon ci benn armu, moom moomee lañ jëkk a wooye amirul muminin. Abubakar bi mu ko wuutalee nee na su ma sama borom laajee lu tax nga wuutal fi Omar, danaa ko ni wuutal naa ci sa njaboot ka gën ci njaboot ga. Bi mu demee ba jaayante gi, bañ jaayanteeg moom ba eggal, la daal def benn xutba, daal di leeral yoon wi mu bëgg a jaar ak nit ñi, leeral ay jikkoom yi mu bëgg a doxe. Bokk na ci la mu wax. Omar ba mu julle, ba mu sant yàlla julli ci Yonent bi, di leen ni nun dey des noo nattu ci yéen, nattu leen it ci nun. Yàlla wuutal na ma fi ginnaaw bu sama ñaari àndandoo yi jàllee, mu yonente bi ak Abubakar.
Léegi nag fii ma nekk ku fi teew maa lay lijjantil sama bopp, ku fi nekkut it danaa fa ñi fi nekkut teew fii ci dëkk bi it danaa fa yebal ndaw yoo xam ni doy nañu ma, am nañu kàttan. Ku def lu rafet, lu rafet loolee danañ wut lu rafet dolli la ko ca, waaye ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal mbugal ma ca war. Daal di wax kàddu yu gàtt, daal di ne yàlla na yàlla jéggal jéggal leen. Mu mel ni biñ xoolee wax jëm wax ni ku def lu rafet danañ la dolli ak rafetal, loolu mooy dëgg-dëggi ak maandu, mooy dëgg-dëggi ab soññee. Wuuteeg jamono léegi jii nga xam ne nit dafay def lu rafet ñu xeebal ko ko ba far day mujj tayeel ca loolee mu nekkoon, ndax dem nañu ba xàmmeetuñ ki nekk ci lu rafet ak ka ca nekkut. Buñ demee ba ñëpp yem nag danañ dem ba dana am ñoo xam ne danañu gedd seen cër. Waaye Omar xikma la doxe, ndax dañu ku def lu rafet ñu wut lu rafet dollil la ko ca, ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal mbugal ma yàlla ak yow. Omar ñaan ni yàlla man de yëg naa ne ku tar ay mbir laa, yàlla nag ma def ma nooy sama diggante ak jullit yi. Ku néew doole laa, yàlla nag ma may kàttan, yëg naa ne ku nay laa, yàlla na nga ma tabeel. Omar bi mu toogee nit ñi dañoo am ci moom ak ragal, ba niñ daan toogee ci penc yi sax dañ koo bàyyi. Bi mu déggee loolu yi mu dajale mbooloo mépp, daal di yéeg ci kaw mimbar bi, sant yàlla, tagg ko ni leen dama dégg ngeen wax ni dangeen ma ragal ngir ne dama tar. Yéen a ngi wax ni Omar daf daan tar sa boobu yonente baa ngi fi, Abubakar nekk fi di sunu kilifa, Omar nekk fi di tar ci sunu kaw. Kon bu demee ba yilif lépp nag ana fun jëm? Mun leen ko wax loolu di wax na dëgg, ndax man de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaaw, di ab jaamam di ab surgaam ba yàlla jële ko fi. Am naa ngërëmam it, maa ngi ciy sant yàlla. Ginnaaw bi it Abubakar ñëw, yàlla jox ko mbiri jullit yi, ma topp ko di ab surgaam, di ko dimbale, di jaxase sama tar ci ak nooyalam, doon jaasi joo xam ne dañ ko bocci mu nekk ci wetu Abubakar ba ko Abubakar di dugalaat ci biir mbar mi. Ma nekk ci loolu yi ba ne ko fi yàlla jëlee, mu am ma am ngërëmam, maa ngi ciy sant yàlla. Tey jii nag yàlla teg na ma ci seen kanam, na ngeen xam ne tartar boobee dafa dolli ko, waaye nag ci kaw tooñkat yi la dolli ko ak ñiy jalgati ak jullit yi. Waaye mboolem ñi nekk ci lu baax, nekk ci diine, danaa nooy ci ñoom ba maay raw nañuy nooyantee ci seen diggante ñoom seen bopp. Waaye nag du ma bàyyi kenn muy tooñ kenn mbaa kenn di jalgati ci kaw kenn, te du dama tëral ab lexam ci kaw suuf, fab sama tànk teg ci kaw lex boobee ba may jël àqi jàmbur delloo ko borom. Fas na maa yéene doxe yéen it ne li nga xam ne mooy seeni alal yu ñuy dajale di ma ko dénk it, fas naa yéene du ma leen ci dencal dara, lépp dinaa ko génnee séddale leen ko. Fas naa yéene buy génn it du génn ci lu dul dëgg, loolu it warlu naa ko sama diggante ak yéen. Warlu naa it sama diggante ak yéen du ma leen tàbbal ci béréb bi alkande yi, du ma xool loo xam ne da leen di faagagal ma di leen ci dugal te di ko tey. Saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it, maay doon way juru njaboot yi ngeen fi bàyyi ba ba ngeen di dellu si. Wax ji nag maa ngi koy wax di jéggalu yàlla, di jéggalul sama bopp, di leen jéggalul. Kon xutba boobu bi Umar ibnul Xataab déggee ni ko nit ñi ragale ak niñ koy moytoo, moom la waxee ak nit ñi. Omar daana jekki ba guddi muy wër ci këri nit ñi di seet way néew yi doole ak seeni itte mu di ko xam. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Omar day wallaahi wax na dëgg ci waatam googu de wàcc na, ndax lum teengoon day dolli na ko ci béréb yam war a teenge, waaye lum nooyoon it dolli na ko ci béréb ba mu war a nooy. Béréb bu mu war a nooy dana fa nooy ba far nooy ga ëpp. Te it nekkoon na di way juru njaboot yi ginnaaw ba mu yabalee nit ñi bañ dem xare ji, ndax daana jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ne seeni jëkkër seeni borom kër dañoo xare ji, di leen wax ni leen ndax am ngeen benn itte ma jëndali leen ko, ndax damay bañ ñu di leen nax ci marché yi ci jënd ak li ngeen di jënd ak li ngeen di jaay. Ba dañuy yabal seeni xale yu jigéen ñu topp ci ginnaaw Omar, mu dem ca marché ba di wër kenn ku ne mu seet la nga bëgg mu waxaale jëndal la ko, mu jëndal la ko nga dellu. Loolu Omar daana ko doxe ak njaboot ki ci ginnaaw bu mu doonee xalif amirul mu'minin.
Wax nañ ne Talha radiyallahu anhu dafa mas a génn genn guddi gu lëndëm, gis Omar mu dugg ci genn kër, daal di génnaat. Talha ba mu xëyee dem ca kër googee, fekk fa genn màggat goo xam ne dafa gumba ba noppi lafañ. Talha ni ko waaw, kii ma gis mu di fi ñëw ci guddi gi, lu mu fi doon wut? Soxna si ne ko kooku de daf may nemmiku diir bu yàgg ngi mu di ma nemmiku si, di xool lu fi takk mu dindi ko, li ma bëgg it mu di ma ko laaj di ma ko defal. Mu xam ni kon loolu la fa Omar doon wut nekk ci. Omar am na genn guddi muy wër, gis genn jigéen mu toog ci ab ëtt, ay xale wër ko di jooy, mu teg fa cin loo xam ne daf ko teg ci kaw sawara. Omar ñëw ba jege jigéen ji, ñu ñëwee fëgg buntu bi, jigéen ji ubbil ko. Mu ne ko yow jaamub Yàlla bi, gone yi lu ci luñ nekk nii? Mu ne ko xiif bu metti day leen tax di jooy. Mu ne ko cin lii nga teg ci kaw sawara wi nag? Mu ne ko cin li ndox laa ci def ngir di leen ko naxee, bëgg ñu nelaw ba ma am jàmm. Damaa bëgg ñu jàppandi rek, léegi maa ngi leen di toggal, ma nekk ci noonu ba ñuy nelaw. Nee na Omar dafa daal di jekki ndeysaan, daal di jooy, daal di dem ci kër ga ñuy denc sarax ya, daal fay jël ab saako, daal fay wut sunguf su bari, wut diwug ñor, daal di jël tàndarma, jël ay yére, jël xaalis, mën la ko defee def ba mu fees. Daal di wax surgaam bi ko daan liggéeyal ni ko yan ma saako bi. Mun ko yow kilifa jullit yi, teema la ko yanul. Nee na Omar ne ko déedéet, maa ko yanul sama bopp, ndax man la leen Yàlla laaj ëllëg. Ba noonu la ko gàddoo dem yeti ko jigéen ja. Ba mu demee ba àgg it, moom moo jël cin la, jël sunguf si, daal di toggal boppam togg gi, di ko yëngal, di wol ci ron cin li, di wol, te boobu mi ngi yor sikkim bu gudd, saxaar si fu ne mu di ko fa jaar. Noonu la fa toogee ba togg togg gi ba mu ñor, mu teg ko, woo xale yi di tibb di leen jox bañ regg, mu bóof fa di leen xool ba xale yi tàmbalee fo, tàmbalee ree. Mu daal di wax surgaan bi mu àndaloon ni ko xam nga lu tax ma toog fii di xaar ba bañ tàmbalee ree nii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dama leen a fekkoon ñuy jooy, te lii dalal sama xel mooy ba leen ma leen a bàyyi ñu reetaan. Bu ma leen gisee ñu ree nag sama xel dal na. Loolu xissa bu siiw la ci ni Omar daan waree ci biir nit ñi di gëstu njaboot gi, di seet ci luñ nekk. Loolu kon tekki na ni yan bi ko Yàlla yan, yëgoon na ni Yàlla yan na ko ab yan, mu fas ko yéene yanu, ndax wax jëm wax ni man mii lañ leen di laaj ëllëg. Loolu ak yëg gu am solo la ci kilifa gu mën a doon. Wax nañ ni Omar bi mu jógee Saam ñëw Madina, ba tey dafa beru jaar ci weneen yoon ngir bëgg a xam nit ñi lu ñuy dund. Mu romb genn màggat gu jigéen mu nekk ci benn xayma. Ba fa Omar ñëwee nuyu ko, jigéen ji ni ko ana nu Omar ibn Xataab def? Omar ni ko ñibbisi na jóge Saam, mucc dara jotu ko. Jigéen ji ni ko man de Yàlla bu ma ko Yàlla fayal aw yiw. Omar ni ko ana loolu lu ko waral? Mu ne ko man bi mu fi toogee ba fii nu toll ab dërëm agseegul ci man ci li muy joxe. Ba mu yëlifee jullit yeeg léegi amul benn dërëm bu jógul ci moom jëm si ci man. Omar ne ko waaye yow Omar du xam ne yaa ngi fii ndax fi nga nekk daa ruqe moo tax. Jigéen ji ne ko subhanallah, man ma jàpp ni kenn du yilif jullit yi te xamoo la tàmbalee ci penku ba ca sowu. Nee na Omar daal di jooy, daal ni waa Omaraahu, daal ni kullu ahadin afqahu minka hatta al-hajaa'is, daal ni cey ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màggat yu jigéen ñi sax yow Omar. Daal di wax jigéen jooju ne ko yow jaamu Yàlla bi, ñaata nga may jaayee njàmbat lii ngay jàmbat Omar, ndax dama ko yërëm ci sawara, damay ragal Yàlla dugal ko sawara. Jigéen ji ne ko bul ma reetaan. Mu ne ko wallaahi reetaan ma la, dama ko yërëm ci sawara rek, wax ma rek ñaata boobaak léegi bi mu fi toog léegi loo yaakaar war na ko mën a jox. Ba mu ko sonalee ba sonal ko, léegi mujj na jënd njàmbat loolu muy jàmbat ci 25 diinaar. Biñ nekkee ci noonu yi, Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud daal di agsi. Biñ ñëwee ne assalaamu alayka ya amiral muminin. Nee na jigéen ji daal di fab loxo bi teg ko ci bopp bi, daal ni woy fu ma jëm ndax xas naa amirul muminin ci kanam. Nee na Omar ne ko dara du la ci fekk. Daal di wut aw kayit amu ko, mu dagg ci mbubbam moomee mu solal mbubb mu dëbb daaxe moomee mu dagg ci, daal di ciy bind bismillahi rahmaani rahim. Lii la Omar ibnul Xataab jënde njàmbat li diw doon njàmbat ba mu faloo bés ba bés sàngam. Mu jënd na ko ci 25 diinaar. Ëllëg nag lu mu woote moom jigéen ji fa kanamu Yàlla, ci kanamu Yàlla Omar set na ca.
Loolu yi Ali ibn Abi Talib moo ko fekke ak Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma. Mbind moom mu bindoon daf koo jox doomam, daal ni ko su ma faatoo nanga ko dugal ci biir tàngaay li ndax mu doon aw lay fa sama kanam borom. Omar mooy ki jëkk taarix ci taarixu gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru rabiul awal ci atum 17. Omar moo jëkk xalaat ne nañ dajale alquran ci benn téere ndax lu ko may dina sànku, moo ko xalaatoon ci jamono Abubakar. Omar moo jëkk dajale nit ñi ci julli naafile weeri koor yi ndax dana fekk ñuy julli, mun leen bu ngeen ko defoon benn benn mbooloo jiital kenn moo gën, ba noonu la leen dajalee teg Ubay ibnu Kaab ci seen kanam. Jamono yooyu Omar wutoon na ñaari naafilakat, kenn kuy naafilaal góor ñi ak kuy naafilaal jigéen ñi. Omar mooy ki jëkk a dóor 80 yar ci ku naan sàngara. Omar mooy ki jëkk a wër jëkk ba guddi muy wër njaboot gi seet ba xam ci lu ñuy dund, loolu mooy ki ku jëkk a def ci àdduna moom Umar ibn Xataab. Omar moo jëkk a tere ku jaay jaam boo amal doom, jaam boo xam ne xas ngeen amul njaboot, moo jëkk a tere ku ko jaay. Garab gi nga xam ne ca lañ jaayante woon ak yonente bi bay'atu ridwaan, nit ñi dañ fa daan dem di fa julli, Omar moo digle nañ ko dagg ngir ragal ñu jaamu ko. Wax nañ ne Omar ba mu ñëwee di foon xajarul aswad dani ko xam naa ne aw daj dong nga, amoo njariñ amoo lor, bu ma gisutoon yonente bi di la foon du ma la foon. Omar moo jëkk a liiñe ay dëkk muy Koofa ak Basra ak Aljazira ak Asham ak Misra, moo leen jëkk a liiñe def leen ay dëkk yu doon ay dëkk yu leer ci ni ñu ko xam. Omar mooy ki génne woon yahood yi ci jasiratul arab ñu dem Saam, moo génne waa Najraan yóbbu leen ca wetu Koofa. Ca bi mu doonee xalifa ba ni mu fi jógee 10 at yooyu yëpp at mu jot mooy jiite nit ñi ak aj. Kon waxtaan yi di ñëw danañ dem ci ni mu dollee al masjidul haram ak al masjidul nabawi, danañ dem ci xare yi nga xam ne xare na ko diggante lu mel ni nam yabale woon mbooloo mi ko Abubakar boole lu al musanna mi doon sàkku ay ndimbal ca Iraq, ñam fa yabaloon ak futuhaat yam def ca Saam ak ni mu jàllale diine ji ba mu ñëw ci Afrique diggante Misra gi ba Libi, yooyu yëpp danañ ko waxtaane ci waxtaan yi nu jëm si. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu ak jariñu, di ñaan Yàlla mu yàggal fi Sëriñ Saalihu lool te may ko ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.